December 2019 as a political party in the Gambia. The general public is hereby informed and invited to the grand launching of the National People's Party, NPP, to be presided over by the Executive Council of the National People's Party under the leadership of the party's Secretary General and party leader, His Excellency President Adama Barrow, Commander-in-Chief of the Gambia Armed Forces and the President of the Republic of the Gambia. Date, Saturday, 30th January 2021 at the Independence Stadium in Bakau at 2 p.m. All are invited to attend this historic event, the grand launching of the National People's Party, NPP, from Banjul to Koina, Bakau to Kartong, Barra to Amdalai. Let no one be left behind. Seeing is believing. Saturday, 30th January 2021 at 2 p.m. Don't wait to be called. It's at the Independence Stadium, Bakau. NPP, the party of peace, progress, unity, human rights, and development.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am na lu ñu leen indil lu bees tàq. Loolu mooy lan? Diggante. Diggante nekk programme boo xam ne dafa jóg pour defar diggante yi.
Diggante, dinañ waxtaane nag si biir kër yi.
Diggante nit ki ak boroomam.
Dinañ dem si biir office yi.
Diggante nit ki ak yonentum.
Dinañ génn réew mi.
Diggante nit ki sax ak moroomam. Baye Dame, am na ko tiit na lool ci digganteem ak boroomam. Mbaa du yàqu yee?
Diggante du fi yàqoo. Diggante dina ko defar fii.
Ndax nag réeroo amul daal, waaye ñàkk a waxtaan a am. Bu ñu waxtaanee gindandikoo. Programme boobu nag, ana ñan ñoo koy amal?
Mouhamadou Lamine Kane Al Mansour ànd ak xaritam Baye Dame Diouf ñooy def Diggante.
Gambian Talents TV ñoo leen di indil programme bu mag boobule.
Dinañ ko indi àjjuma bu nekk bu 8 waxtu jotee ba 9 waxtu ak genn wàll.
Asalaamualeykum mbokk yi di seetaan Gambian Talents TV, ñu leen a dalalaat fii si seen beneen i programme yi Diggante Show. Diggante Show nag doon na programme bi nga xam ne àjjuma bu jot ci waxtu yi dañ leen koy faral di indi bàyyeekoo fii ci Gambian Talents TV. Tey nag suñu waxtaan dina doon si li nga xam ne suñu ay ndaw ñi nga xam ne suñu ay naataango leen fii, ñi nga xam ne suñu ay liggéeykat leen fii, génn nañ dem foofu nga xam ne moo nekk ca daara ba nekk ca Bundung Bitik Yaasin, ñu ngi ko ooxee daara Sabirina wa Sabiraat. Ñu am ay waxtaan yi nga xam ne am na seen diggante ci kooku nga xam ne Oustaz Kane mi nga xam ne moo jiite daara boobu noonu foofu ca Bundung. Ci biir waxtaan boobu am nañ ci ay waxtaan yu bari yi nga xam ne def nañ ko foofu, mooy si wàllum loolu mi nga xam ne moo nekk ndimbal, mooy daara bi nga xam ne foofu la xale yi nga xam ne foofu lañ nekk di jàngal loolu nga xam ne moo nekk alxuraan. Dañ soxla lu nga xam ne moo nekk ndimbal bu baax a baax a baax si jamono buñ toll nii. Kon balaa ñu tàqamteku rek, dinaa bàyyi oustaz tamit mu wax, nuyu ak askan bi nga xam ne ñoo nekk di seetaan jamono buñ toll nii. Oustaz.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Maymuna, maa ngi lay nuyu, di la fay, di la ziyaara bu baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan Gambian Talents TV, mu leen di jottali ajuma ju jot ci waxtu wi la programme bi nga xam ne moo tudd Diggante. Diggante tey nag ci ajuma ji dañ ko jagleel lu aju na ci daara ji, ndaw yi nga xam ne yónni woon nañ leen ñu ñëw ca daara ja ak lañ fa jëlee, moom lañ bëgg a càmbar ko. Ma toog ak sama xarit, sama sister, soxna Maymuna. Moom nag wax dëgg Yàlla, li mu doon joolaa rek moom xaw a jaaxal, waaye ba tey baax na. Ñi gërëm nag sunu caméraman yu ñaawut yi, Ibrahima ak Adama, wax dëgg Yàlla sawar lool ci liggéey bi. Xam naa dañ lay delloowaat kàddu gi rek, ñu gën a dugg ci biir waxtaan, incha Allah.
Waaw, jërëjëf, oustaz, di nuyuwaate tamit ñi nga xam ne ñoo nekk di seetaan si jamono buñ toll nii. Kon nu ma leen ko waxee rek, suñu ay ndaw yi nga xam ne ñoo nekk di liggéey fii, ñoo bàyyeekoo fii si office bi fii, dem ba foofu nga xam ne moo nekk ca Bundung Bitik Yaasin, fi nga xam ne moo nekk daara Sabirina wa Sabiraat, foofu la nekkee. Ñu am waxtaan bi nga xam ne def nañ ko ak kooku nga xam ne moo nekk oustaz bi nga xam ne moo jiite foofu nga xam ne moo nekk daara boobu noonu. Ci biir ay waxtaan daal di na yëgal kooku nga xam ne ñu dem foofu am waxtaan ak gaay, daal di leen yëgal ne comme ñoom daara bi foofu dañ soxla ndimbal bu baax, ndimbal daal nu mu gën a ñëwee daal, ñoom noonu lañ ko gën a buggee daal, pour ñu mun a am seen boppa ak tamit ci xale yi nga xam ne ñoo nekk di jàng foofu, pour ñu mun a gën a am seen boppa tamit. Kon duma def dara rek, dama leen di bàyyi ngeen am seetaan lu nga xam ne moo nekk waxtaan bi nga xam ne Suñ naataango ko nga xam ne moo nekk Kadi Touré seq na ko ak kooku nga xam ne moo nekk yaa Oustaz.
Ñu nekk di seetaan jamono ji, maa ngi laa dalal di la nuyu, seen mbokk la, seen xarit Kadi Touré, fii si Gambian Talents TV. Dama génn si nag, ñëw si place bu ñoo ooyee Bundung, war a fekk si nit ku nga xam ne moom daal dafa am ay daara lu nga xam ne loolu la nekk di andi ay xale, wala daal dafa am ay xale yu nga xam ne ñooñu lam dee jàngal foofu si Bundung. Moo tax ma ne foog ma ñëw ma waxtaanaa moom, ma xam lan moo xew si daara bi ak daara bi naka la nekk di demee. Waaye moom tamit, during suñ call yi ak suñ waxtaan yi, yéegoon naa ne wala wax nañ ne moom daal dafa bëgg li nga xam ne mooy ndimbal fii si daara bii nii. Waaye balaa wax bi di sori rek, ma bàyyi ko moom mu wax leen moom mooy kan.
Mbokk yi ñuy seetaan ci Gambian Talents TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen nuyoo ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lii nag tey xéwal gu ñu bett la, ndax lii liggéey bu rëy la boo xam ne Gambian Talents TV ñu ngi koy def ak ñun tey. Ñu ngi leen di ñaanal, waaye di jaajëfal seen kilifa gi, ndax moo ko xelaat. Ne ko ne man maa ko ko war, ne ko dama bëgg lii de. Pa Ousmane Diouf moom moo ko xelaat ne dana yebal ndaw yi ñi ñëw. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla gën a dimbale. Maa ngi ñaan képp ku seetaan waxtaan bi nga ñaanal ko li mu yëngatu, parce que mu ngi góorgóorlu, mu ngi ci biti réew mi, waaye mu ngi liggéey fii, loxoom a ngi fii bu baax a baax a baax ci ndaw ñi. Su fekkee ne lii muy def ñu mel ni moom def nañ ko wala ñu support ko, yaakaar naa ne baag wi ak yeneen ak yeneen dana wàññeeku, ndax ndaw ñi dañuy am lu ñu liggéey. Ndaw ñi bu ñu amee xëy rek am lu ñu liggéey, da ngay gis ne danañ am lu ñu suturaale seen bopp ak seen waajur. Pa Ousmane, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Ñu ngi nuyu itam soxna yi nga xam ne ñooy ñëw, muy soxna Khady Touré ak soxna Aïssatou Touré. Tey nag gars yi dañ ma indil ñaari Touré Kunda, xam nga ñan ñooy seen kalwaay, tabaarakallah. Waaye comme jaar nañ ci boori waañ wi, gis ne waañ waa ngi sëxër, danañ kontaan. Ñu ngi leen di sant. Yow ñoom itam ñëw nañ ak cawarte, def ko ak yéene, ndax nit ki li ngay def, def ko ak yéene dafa am solo. Waaye bu ñëwoon tayal, wane tayal, loolu da ngay gis ne ñun tam duñ ci mën a, daf ñuy xatal. Waaye jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax. Ma nuyuwaat nag ñëpp ñoo xam ne ñu ngi seetaan. Su may nuyoo nag ci wàllu daara ji, damay njëkkee nuyoo sa daara Sabirina wa Sabiraati, waaye nuyu ga jàng du wees, doore ko ci seen président Ajaratu Sukkay Gay Jobaate, ndax ñoom it dañ dugal seen loxo ci daara ji depuis daara ji ubbee ba léegi, te tàyyi wuñ, yokki wuñ, ndax def lu baax benn yoon dafa yomb, def ko ñaari yoon dafa yomb, waaye la jafe mooy nga dëkk ci. Koo gis mu dëkk ci mbaax rek, kooku jàmbaar la, ku Yàlla baaxal la. Koo gis mu def lu baax benn yoon tayal, bu ko xas, mbaax ci boppam dëkk ci moo jafe. Kon waa jàng du wees nag dañ dëkk ci seen mbaax gi, ndax Yàlla tax ñi di ko def. Fii nag mooy Bundung, boori bitigi Yaasin, noonu lañ gën a miinee koñ bi. Waaye fi mu ne yéen a ngi ci ëttu daaru Saabirina wa Saabiraati. Daara ji moo tudd daaru Saabirina wa Saabiraati. Daayira la woon bu mag boo xam ne nekkuñu ku tënku ci tarixa wala ci nangam, dañu nekkoon rek mbooloom lislaam. Daayira bi nag dem ba jur daara joo xam ne internat la, maanaam li ñuy wax boarding tahfiz, muy dox di dox, ñu abal ñu barab boo xam ne fi ngeen ñi fekk fi lañ ne nii. Waaye nag Yàlla dimbale ñu, ñu dem ba am place boo xam ne laan la bu nu moomal sunu bopp. Ñu fas yéene itam jéem pour samp fa dara. Fi mu ne nii gas nañ fa teen, yëkkati nañ fence bi. Loolu moo waral nag ñu bëgg a jokkoo ak jaami Yàlla yi nga xam ne bëgg nañoo dimbale nit ñi te Yàlla tax, maanaam bëgg nañoo def ci lislaam. Ndax doomi jullit yi, wax dëgg Yàlla, ak lu ñu mën a jàng, jàng alquran mooy li war, li njëkk a war, ndax ci la ñuy mën a jógee jàng seen diine. Ba noppi itam dajale doomi jullit yi, yar leen dafa métti. Ndax fii nga ñëw nii tey, daara la boo xam ne xale yaa ngi fi dëkk, waaye li ëpp ci ñi fi dëkk du ñuy fay, ndax ñii seen amuñ wayjur, ñii seen wayjur amul doole, ñii seen wayjur ci rajo bi lañ ma xam, lu kóllëre gi mel noo xam ne sañ loo sax di leen laaj ne fay leen, parce que xabla kulli shay'in sax.
Jërëjëf. Dégg na lu nga xam ne moo nekk waxtaan bi nga xam ne ñooñu nga xam ne suñ naataango yi nga xam ne bàyyeekoo nañ fii, dem nañ foofu waxtaan ak ko nga xam ne moo nekk am oustaz kan nga xam ne moo jiite lu nga xam ne moo nekk daara Sabirina wa Sabira. Oustaz, ci bi nga doon commencé am waxtaan bi ak Kadi, commencé nga wax ne comme lii di daara bi dafa commencé woon ci li nga xam ne mooy daayra. Ma bëgg a laaj fu mu nekk ne naa daayra boobu mu ngi continuer still, ndax fu mu nekk da ngeen bàyyi fi daara bi ngeen concentré ci yëfi daara bi?
Waaw, daayra bi man naa wax ne muy continuer, ndax moom it am na beneen daayra bu juddu woon ci boobu muy Sabirina number 2.
Bu mag bi nag moom daanaka doxatut parce que gars yi yëpp tasaaru na, ñee ngi bitim réew, ñee ngi mag lañ léegi, ñii ngay sëy, ñeneen ci ay yeneen liggéey business wala liggéey jàmbur, ba amatuñ jot daayira. Waaye yëg naa ne ñi ngi am seeni groupe WhatsApp, ñu ngi ciy jokkoo. Ba pare suñu jotaay boobu ñuy am gàmmu su jotee, ñoom ñoo yor lépp, ñoo yor liggéey bi. Ba pare daayira Saabirina boobu moo jur daara Saabirina bii nii. Maanaam ñooñu nekkoon ci daayira ba, ci daara ji lañ doon jàngee, waaye ñi soppi ko nag def ko internat fu nekk nii. Xale yi dëkk fa. Fu ne nii fa la xale yi dëkkandi. Waaye ñi dëkk fa nag ak dëkkin bu métti. Dëkkin bu métti métti lañ fa dëkk. Dëkkin bu métti bi du dëkk pour jafe-jafe dund wala jafe-jafe àdduna bi. Mais fi, comme ni ma ko waxee démb, fi ñu dëkk du caageen, du nekkut foo xam ne place la woon pour daara. Maanaam kër la woon boo xam ne ay nit a ko bokkoon, kii moomee nii, kii moomee lii. Ki moomee side bi jox ñu wàllam ngir ñi def ko daara. Ñi bokk ak beneen boor bi beneen ëtt. Yëg nga léegi bi ma ñëwee nii, yaa ngi may dégg, maa ngi wax téléphone. Maanaam dañ am complaint ne xale yi dañ doon football, seen bal bi dal ci buntu. Maanaam dëkkin bu métti la, parce que xale yi duñ mën a fo, duñ mën a, maanaam lépp lu yëfi xale daanaka duñ ko mën a def. Looloo tax ustaas yu bëri yi ñuy kii nii du yëpp pour jàngale, waaye dañ koy def pour jéem a gérer xale yi, pour buñ lor suñ dëkkandoor yi. Waaye léegoo-léeg bu rëccee rek, xale bu rëccee rek def na ko su dangay gis ne dañ ñu koy attaqué. Ndax xam nga daara dafa neexut a dëkkat. Daara moom mu am place boppam rek, loolu moo ko arrangé. Loolu moo tax ki ñu ko abal léegi moom moo, maanaam complaint bi dafa jógee ci, daf ñu jéggi ñun dem ci ki ñu jox place bi. Xam nga loolu su borom amul sago, li ciy xew mooy génn leen fii. Loolu moo fi xew. Dégg nga léegi bi may wax ak moom, ma ne ko su ma demee danaa jéemaat luñ man. Mais xam nga xale yi nga jur sax, sa xale yi nga jur, nga em loo leen benn place yombul. Asuma la ak ñoo xam ne yaa ñoo bokk benn ëtt. Léegi dégg nga léegi bi ma koy wax ne ko léegi li ma xalaat mooy ñu jéem a ubbi buntu gannaaw ne le te dana métti ak ñun. Loolu moo tax nag mbokk yi ma wax leen ne soo gisee may ñaan ndimbal pour ñu mën a samp fañ am, daara ji toxu fa. Ndax soxna si def lii def na li ko war, waaye am na ci loo xam ne moom moomu ko. Moo tax dundin bu métti la ñuy dund foofu. Ma bàyyi la ci nga continuer ci laaj yi.
Waaw. Ak tamit yëg na ne comme fu mu nekk, daara bi fu mu nekk noonu, yow yaa nekk njiit bi foofu. Di laaj ne comme dafa am yeneen kilifa yi nga xam ne bokk nañ si nga xam ne ñoo nekk di jiite loolu nga xam ne moo nekk daara bi.
Waaw, am na kilifa yu mag yu ci nekk ñoo xam ne ñoom ñoo ŋànk daara ji. Parce que dañu am, wax naa la Saabirina wa Saabiraati daayira la woon. Saabirina wa Saabiraati boobu, ki nekk président bi ci daara ji la jàngee, muy Ali Cissé. Ba léegi position bi mu nekkoon, moom it noonu la farloo ci daara ji. Ku am yitte la ci daara Ali Cissé. Léegi soo ñëwee jiine daayira Saabirina wa Saabiraati, am na ñu ñuy wax Jàng du Wees. Ñooñ benn foundation lañ ñoo xam ne register nañ under government nangam nangam, maanaam lépp lu leen war ci ay kayit am nañ ko. Waaye li tax ñi taxaw mooy pour saytu daara ji, jàppale ko. Affaire corona bi moo leen tënk, waaye ni ko noonu foog naa ne seen liggéey weesu na fii. Maanaam dañ ko forme, tuddee ko Jàng du Wees. Ay mag lañ, mag ñoo xam ne dañ doon jàng ci daara ji, bu ñu liggéey ba wàcc ñëw indi seen oto paak, daal di jëlle seen doog a continuer. Te bi ñuy jàng, fi ñu commencé mooy alifun baun, foofu lañ commencé pour ma ba mën a riit. Président bi di Aji Sukkay Gay Jobaate, bi muy dugg ci daara ji boobu mënta riit. Maa ngi fàttaliku mu ne li ko gën a tax a dugg ci daara ji, comme daf ma daan déglu suba ci City Limit programme Sabal Xayri, mu ne bi mu demee Màkka, ñu bëri ci yeneen jigéen yeneen réew yi dañuy ñëw rek jël téere ci jàkka ji di jàng, waaye jigéen ñi Gambie yi ñu bëree bëri bëri su ñëwee duñ mën a jël téere jàng, dañuy yor kurus di wirda, parce que njàng mi demeewul noonu. Xam nga fii Gambie koo wax mu ne la jàng gumba laa jàng, ku jàng njàngam gumba nag, ñi baal ma, daanaka doo mën a riit. Loolu ñooñu nag biñ sosee foundation bi, foundation bi dafa ñëw ron daara ji di ko jàppale. Loolu moo tax coono yu bare bari yu waroon a tegee ci sunu kaw, ñoom ñoo ñu ci jàppale. Waaye ci kanam man maa ca nekk di, man la fa Yàlla bàyyeendi, ma jiite ko, àndandoo ak ñoom ñi nga xam ne ñooy jàngale ci daara ji, ustaas yi, ak ñi nga xam ne ñooy ñiy jàppale daara ji. Am na ay kilifa yu mag yoo xam ne léppi daara ji mooy seen lépp. Ku mel ni El Hadj Babacar Thiam bu City Limits Radio, ku mel ni docteur Daouda Sadj bu Prime, ku mel ni Baye Dame Diouf, nijaay la ci borom kër gi, ak kilifa yu jigéen yu bari ñoo xam ne ñoom itam ci ñi saytu daara ji lañ bokk. Ku mel ni Aji Ana ak si Gay, ku ci mel ni Ajaratu Adu Let si, ku ci mel ni, bëri nañ, bëri nañ, jigéen ñi bëri nañ.
Tabaarakallaahu, ku ci mel ni Adja Ndayra mu Cissé ci Amérique, aji Sukkey Gueye bi nga xam ne moo saytu Jàng du Wees, mooy président bi, ñooñu ñooy jàppale daara ji. Ba tax na dañu am Jàng du Wees diaspora. Jàng du Wees dafa am fii, am Jàng du Wees diaspora. Jàng du Wees diaspora dafa am as tuuti suñuy dajale, mu rëy lool ci ñun. Bu weer wi dee, loolu la ñuy yónni pour ñu fay ci ustaas yi. Donte que xañ na du mën a fay ñeenti ustaas yëpp, waaye xam nga dana wàññi, dana am ñu mën a fay, li ci des ñun ñu mottali ko ci kàttanal Yàlla.
Waaw. Ok, moom so fu mu nekk nii, comme wax nga ne comme daara la. So dafa mel ni comme dangeen am yeneen xale yi nga xam ne dañ di ñëw ñu jàng, suñ paree jël seen wala suñ paree ñu ñibbi, ak am na ñeneen nga xam ne dañ fa nekk, dañ fa stay comme boarding school daal permanently.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy jàng wàcc ñibbi. Dañuy jàng suñ xëyee, suñ wàccee ñi ñibbi. Am na ñoo xam ne ñoom fa lañ dëkk. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy jàng wàcc ñibbi, waaye am na ñoo xam ne ñoom fa lañ dëkk. Ñi jàng di wàcc ñibbi, am na ñoo xam ne suñ ñëwee dañuy yendu ba ngoon ñu doog a ñibbi. Waaye ñi nga xam ne dañuy jàng school te dëkkuñ fa, dañuy xëy, buñ xëyee jàng ci daara ji bu wàcc, dañuy ñibbi dem wàcc pour dem jàng school. Wala ñi nga xam ne dañuy gontu, afternoon la ñuy dem school, ñooñu dañuy, waaw, ñi nga xam ne morning la ñuy dem, suñ xëyee ñoom dañuy dem school, suñu wàccee ñu ñëw daara. Noonu lañ koy doxalee. Waaye ñi ëpp moom ci daara ji lañ dëkk.
So si wàllum xale yi nga xam ne si daara bi lañ dëkk, xam nga suñ dëkkee si daara bi, nu bon bon bon, foog nga am li nga xam ne mooy am lii di añ, reer ak am ndéewo pour ñu mun leen a jox, pour ñu mun a am kàttan tamit pour mun a jànga. So si wàllum loolu nga xam ne moo nekk seen dundin, yéen naka ngeen dee diileen ak loolu?
Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax daara métti, maanaam dundu xale yi, parce que bu fekkee Sénégal gii nga xam ne te léegi ñu ngi koy complain bu baax a baax, maa ngi gis gaa yaa ngi jàppanteeg mbootaay googu di Aar Daara, ñi tuddee seen bopp Aar Daara. Nga xam ne ñoom dañuy wax ne xale yi yalwaan, xale yi, xam nga Sénégal moom xale daara yi dañuy dem di yalwaan luñ lekk, mais fii Gambie xale yi duñ yalwaane. Ñoom, ki nga xam ne moo amee daara ji, bu dee daara ji boarding la, ki amee daara ji mooy dundal daara ji. Su fekkee am na sponsor ci réewu arab yi, loolu daf koy gën a dimbale. Mais xam nga réewu arab yi itam seen sponsor, li tax ma ragal ko mooy dafa bëri lu ñuy, maanaam seen condition yi dafa bëri.
Dafa bëri.
Dafa bëri. Fan yi dafa am sama ñaari xarit, parce que affaire daara ji dafa ma yitteel, ndimbal li ku ma ci gis danaa ci wax ak yow. Ma gis sama ñaari xarit yoo xam ne xale lañ, ma ne leen jàpp leen ci suma daara ji ñu samp, parce que li ma ciy dund ci coono maa ko xam, mooy bokk na ci lii rek. Maanaam yaa ngi dund amee ay xale, naan leen bu leen jege buntu bi, bu leen toog, bu leen taxaw ci perron bi, bu leen def lii, bu leen def lale, loolu dafa métti. Moo tax ku ma gis rek dama naan ne taxaw leen ci ñi mën a dimbale. Bi ma waxee xale yi, suma ñaari xarit yooyu, boy yi, muy Mahmoud Cissé ak Ismaïla Touré, ñu ne ma am nañ xarit boo xam ne de kooku moom, xam naa ne wax ne de kooku daal jege na koo xam ne mën na ci dara, ndax mu ngi def yu nu mel. Waaye dañ la jox nombaam, ñoom ñu kool ko, waaye ñu ne ma nag moom affaire tarixa yi moom waxu ci dara. Maanaam kon déjà condition dugg na. Keroog bi ñu tàqali ko ba léegi koolaatuma kenn ci ñoom, ne leen jox leen ma nomba waa ji, te waa ji wax na leen ne leen jox leen ko suma nomba mu kool ma. Waaye xam nga ki lay defal ngir Yàlla di la condition itam dafa métti. Ba pare óorut, óorut, maanaam dafay mel ni da ngay dem ba gëmatoo Yàlla yow. Waaw, bu méttee ba dara desul lu dul ñu xalangu ci dóom bu tàng bi, nañ xalangu ci dóom bu tàng bi, waaye buñ jaay suñ ngor, buñ jaay suñ ngor, buñ jaay suñ diine, buñ jaay suñ juddu, buñ jaay suñ culture. Loolu du ma koy ne, maanaam bu méttee na métti. Buñ demee ba amuñ benn buntu buñ jaaree pour génn, waaye nañ fa des mu métti, ñi dee ak métti bi, waaye buñ jaay suñ ngor. Looloo tax dafay métti ñu muñ. Imagine tey boo amee kër fii nii, bu fekkee Gambie da nga amee kër, nga amee salary bu baax, da ngay dem ba xaaju weer bi pour nga génne dépense sax problème lay doon. Su fekkee kër nga amee, nga am salary bu baax, kër nii rek. Léegi imagine tey nga amee daara, nga xam ne bët bu set dépense bi dafay dem 1000 dalasi, bokkul ak maalo bi. Yaa ngi dégg? Bët bu set dépense bi dafay dem, 1000 dalasi bi dafay dee, bokkul ak maalo. Maalo mi bokkul. Maalo mi ñaari fan ñett maalo jeex na, ñaari fan ñett maalo jeex na. Maanaam lu métti la, waaye liggéeyal Yàlla moo demee noonu. Liggéeyal Yàlla moo méttee noonu. Moo tax métti na, waaye ñu ngi koy jéem ba pare tam di tàllal loxo ñi nga xam ne bëgg nañoo gis yu mel noonu def ci.
Waaw, ma delloowaat la kàddu gi.
Ok, ba tamit di la laajte tamit si wàllum, gis nañ ne daara bi tamit am na ay xale yu sew a sew yi nga xam ne ay tuut-tànk yi nga xam ne ñu ngi fa. So si wàllum xale yi nga xam ne ñoo stay si daara yi foofu, da ngeen jël ay liggéeykat yi nga xam ne comme dañ fa nekk pour, maanaam pour toppatoo xale yi nga xam ne ñoo nekk foofu, maanaam ay tuut-tànk yi nga xam ne ñoo nekk foofu tamit?
Waaw, suma foofu jëluñ liggéeykat. Suma ñaari soxna ñoo fa nekk ak seen rakk yu jigéen ak taalibe yu jigéen ya fa nekk. Su ko mayee ustaas yi ñoo fa nekk ak kii. Jël nañ nag, jëloon nañ fóotkat bu góor, fóotkat boo xam ne alxames bu jot day ñëw fóotal gaa yi. Waaye da ngay gis ne fóotam bi sérieux, day ñëw tey alxames, beneen alxames bu gisee ku ñu ëpp xaalis du ñëw. Après ci laan ko far jéggal ne ko mu bàyyi. Léegi ñu ngi utaat keneen koo xam ne dana man di ñu fóotal, ñi di ko fay. Maanaam di fóotal xale yi, ñi di ko fay. Parce que xale yi, ñu mag ñi sax garaawul, waaye ñu ndaw ñi ndaw nañ garaaw koo xam ne mënuñoo fóotal seen bopp. Te loolu jigéen ñi mënuñoo boole di toggal mbooloo moom ba pare tam di leen fóotal, di leen nangam, di leen, loolu du yomb ci jigéen ñi, mënuñ ko, duñ ko man. Ñoom itam ay jaboot lañ, dañu am seen doom yu ndaw. Ñoom ñoo fa nekk di, waaye liñ fas yéene mooy buñ demee ba gën a dëgër, dañuy ut koo xam ne dafay ñëw di jàpp ci togg bi, ñëw di toppatoo xale yi, di toppatoo toilette yi, di toppatoo yooyu yëpp, bëgg nañ ko, waaye ñun ñoo koy defalagun suñu bopp. Fi ñu toll nii ñun ñoo koy defalagun suñu bopp.
Ok. Jërëjëf yaa oustaz. Ci fooguloo ne comme tamit nguur tamit war nañoo play seen rôle pour gis ne ñii nga xam ne moo nekk, ñooñu nga xam ne ñooy jàng li nga xam ne moo nekk arabe bi, ñu mun leen di dooleel tamit, di leen di jox ndimbal saa yi nga xam ne soxla nañ ko tamit?
Waaw, nguur loolu moom lu ko waroon la. Tey daara ji, nguur gi, maanaam tey man doomi réew mi laa. Te boo dooree, maanaam boo ko dooree ca président ba ci suuf, amut kenn koo xam ne moo ma ëpp njëriñ ci dëkk bi. Ca kaw ba ci suuf, amut ku ma ëpp njëriñ ci dëkk, parce que man ci defar nit laay yëngu. Defar nit nag moo gën defar tali. Yaa ngi dégg? Defar nit moo gën defar tali, moo gën defar maquette, moo gën, parce que boo defaree tali yi, defar maquette bi, defar kër yi, te defaroo nit ñi, nit ñi ñooy ñëwaat yàqu ko. Man ci defar nit laay yëngu, mais dama ci jànkuwanteeg coono bu nekk, maak samay morom, duñ ci gis nguur. Ñey gis nguur, maanaam ña nga xam ne dañuy gis nguur mooy ñi nangoo politigal nguur, te ñooñu nekkuñ ci yu nu mel. Maanaam ñooñu nekkuñ ci ay daara ak ay nangam, maanaam ñooñu ñooy jëflante nguur, xëy na ñoom la ñuy jox salaire, wala ñoom la ñuy jox kër, wala ñoom la, mais daara yi boole wuñ leen ci. Te niñ yittelee, niñ yitte woowee école yi, schools yi, noonu lañ waroon na yitte woowee daara yi. Mais ci biir tam da ngay gis ne dafa am xeexante ak xeebante. Da nga gis ku man lool, waaye dafa sori nguur. Ku manul dara jege nguur. Ki manul te jege nguur du ñeme ki man jege nguur. Xam nga ndax dégg nga olof yooyu? Ki manul te jege nguur du ñeme ki man jege nguur. Ndax am ki man sax bëggul a jege nguur. Parce que politique, man li ma gis, dafay suul borom xam-xam, daf koy fay. Dafay yàq xam-xam politique. Te xoolal li ma lay wax, nga jàngat ko. 22 years ngeen fi nekk yéen, 22 years. Nga xool borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jege woon Jammeh. Lu Jammeh wax, ñu ne ko waaw. Lu Jammeh waxut, waxuñ ko. Bu Jammeh tusoo la, ñu ne ko yarhamukallah. Borom xam-xam yooyu tey, maanaam bu fekkee dereti gor mu ngi daw ci ñoom, dañu xaw a am kersa pour jàkkaarloo ak askan wi. Ndax askan wi laboon nañ, bëggoon ku leen xettali, mais gisuñ borom xam-xam bu leen doon xettali. Te suma maas gii nekkoon ci korkoraan gi, bu ñu waxee ñu yóbbu leen dungu si, du ñemee wax. Loolu moo tax pour ñu am ndimbalal nguur du yomb. Wax ma ne du am, waaye du yomb. Waaye su fekkoon ne damay wax ak Barrow mii mu dégg ma, danaa ne ko na defal Yàlla tabaxal daara ji barab. Maanaam yonent bi dafa wax ne kenn nit ku jubee ci yow moo gën àdduna ak li ci biiram. Waaye nag xam nga, bu fekkee ne bala ngaa tabaxal nit foog mu campagnal la, kon kenn duñu tabaxal. Man duma campagnal kenn. Mu ngo.
Ok. Comme mbokk yi, di leen ni wax, di fàttali, di leen wax ne comme yéen a ngi seetaan li nga xam ne moo nekk Gambian Talents TV si seen programme yi Diggante Show bi nga xam ne àjjuma bu jot ci waxtu bi lay bugg di ñëw.
Di leen di ñaax yéen mi nga xam ne yéen a nekk di seetaan tamit ak yéen mi nekk foofu ca bitim réew pour ngeen am jox seen ndimbal ko nga xam ne mu nekk oustaz ak xale yi nga xam ne yooyu la nekk di jàppale foofu pour ñu mun a mémoriser lu nga xam ne moo nekk am Quran, parce que doon na warugal la bi nga xam ne upon every Muslim pour nga am sàkku sa diina, nga mun a jàng xam li nga xam ne loolu moo nekk sa diina. Oustaz tam ma laajaat la tam, gis nañ ne feebar yi bi nga xam ne moo nekk COVID-19 bi di pandémique bi, dugga si na, jaxase na lu nekk. Maanaam te gis nañ ne yow fi nga nekk noonu, ay xale ñu ngi fa, ay tuut-tànk ñu ngi fa, te wax nañ, borom xam-xam yi wax nañ ne comme feebar bi dafay gën a law ci nga xam ne mu nekk ay tuut-tànk, maanaam ci ndaw yi ñoo ko gën a mun a waalante. So yow fu mu nekk nii, yow yan matuwaay nga nekk di jël pour gis ne comme nga mun a aar xale yi nga xam ne ñoo nekk di jàng foofu tamit, parce que seen wér-gu-yaram dafa am solo torop?
Waaw, xam nga wàllante bi fi muy ëppee mooy génn beeg jaxasoo bi. Waaye xale yi toog benn place mën naa am pour ñu jël ko mën naa jafe. Lépp loo xam ne nag médecin yi wala docteur yi dañ ko wax ne nañ def lii, nañ def lii ci wàllu set ga ak ci wàllu nangam yëpp, dañuy jël matuwaay yooyu noonu. Waaye yaakaar nañ ne bu ñu Yàlla dimbalee, daara yi yëpp, wax ma suma daara rek, waaye daara yi yëpp benn du ci tasaare corona, incha Allah, ci kàttanal Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala. Te rew te teg ci nag daara yi seen bopp ñu ngi toog guddi, xale yu ndaw yeeg seeni ustaas di def ay dogi ñaan, di jàng ay kaamil, di wàccee, jàng ay suratu Baqara, suratu Yaasin pour corona bi génn fi. Te kenn joxu leen ca dërëm, dañ koy def te Yàlla tax, ndax ñoom itam citizen lañ, ci réew mi lañ dëkk. Moo tax kon matuwaay yi ñu ngi koy jël pour wàllu setu xale yi ci seen wàllu nangam. Man xam nga, daara yi li ma ciy gën di tiit mooy wàllu malaria ak yooyu sax ñoo ma gën a tiital que wàllu corona bi ci xale yi. Parce que xam nga daara foog nga bàyyi xel affaire set, foog nga bàyyi xel affaire yooyu, affaire nangam nangam. Loolu foog ñu bàyyi ko xel ba nga xam ne dana leen musal ci wàllu malaria ak yenn feebar yu sew yi. Ndax feebar itam dafay métti xale yi, ku feebar doo nangu way juróom yëg ko, yow yaay dem faj, yaay génnee xaalis dem faj, fay ko, faj, jënd garab, jënd nangam.
So fu mu nekk di xale yi nga xam ne ñoo nekk di jàng, is it that da ngeen dee charge gaa nga xam ne par month pour gars yi ñu fay, wala da ngeen di nekk di jàngal for free?
Waaw. Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am na lu ñu leen indil lu bees tàq. Loolu mooy lan? Diggante. Diggante nekk programme boo xam ne dafa jóg pour defar diggante yi.
Diggante dinañ waxtaane nag si biir kër yi.
Diggante nit ki ak boroomam.
Dinañ dem si biir office yi.
Diggante nit ki ak yonantum.
Dinañ génn réew mi.
Diggante nit ki sax ak moroomam. Baye Dame, am na ko tiit na lool ci digganteem ak boroomam. Mbaa du yàqu yee?
Diggante du fi yàqoo, diggante dina ko defar fii.
Ndax nag réeroo amul daal, waaye ñàkk a waxtaan a am. Bu ñu waxtaanee gindandikoo. Programme boobu nag, ana ñan ñoo koy amal?
Mouhamadou Lamine Kane Al Mansour ànd ak xaritam Baye Dame Diouf ñooy def Diggante.
Gambian Talents TV ñoo leen di indil programme bu mag boobule.
Dinañ ko indi àjjuma bu nekk bu 8 waxtu jotee ba 9 waxtu ak genn wàll.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, xam naa ci dog-dog boobu noonu advertisement la woon. Yaa ngi ma laajoon ci wàllu fay, maanaam liñ tëral mooy weer wu dee xale bi dafa war a fay 1000 dalasi, xale bu fa dëkk bu ne. Waaye tey ni ma nekkee ci dëkk bi ba am ñoo xam ne dañ may gis kontaan jël place ne la kaay def ko daara, noonu lay amee ñoo xam ne noonu lañ lay gisee kontaan wóolu la jël seen doom jox la. Léegi nag ñoom ñooy des ndax liñ àq ji ñu warloo ak yow dinañ ko def wala duñ ko def. Waaye duma leen di mën a laaj kaay leen fay, fay nangam fay, déedéet. Ñi nga xam ne dañuy jàng di wàcc, ñooñu weer bu nekk 250 dalasi la ñuy fay, 250. Léegi imagine ki dëkk ci daara ji dafay jàng, dañuy jàng, maanaam bu ñu xëyee dañuy jàng ba 12, 9 ba 12, léegi sax ñu jàll 3 ba daanaka 6. Guddi bu ñu jullee timis dañuy jàngaat gannaaw timis ba 9 jege 10 ñu wàcc. Léegi fajar, half past 4 ñu jóg fajar, maanaam fajar dañuy jóg jàng. Xam nga jàngalekat yooyu mënoo leen a fay coono bi ñuy daj. Léegi xale yi loolu ñuy joxe, ñenn ñu ndaw ñoo ko ci joxe, tuuti ñu tuuti ñoo ko ci fay, benn benn ñoo ko ci fay. Ñi ci des dañuy toog toog indil la kii, indil la maalo wala indil la nangam, dimbalee la ko. Parce que ñoom dañ jàpp ne xaritoo gi ñu xaritoo yow, ki ñu la indil sa doom la, te loolu dëgg la.
Ku la indil sa doom nag, doo séentu ji moom mu fay la. Lu mu la defal rek danga naan waaw. Loolu moo tax daara ji diis. Nde daara ji nekkul lu rëy, mbooloo mu bari noonu, parce que dañ limité jël bi. Wax naa la ko léegi bi ñuy door ne la benn place bi moomuñ ko. Bi ci tegee place bi nekkul place boo xam ne dafa nekk place su daara boo xam ne niñ ko buggee noonu la nekkee. Gis nga tey place su daara, xale yi war nañoo am fuñ foyee, war nañu am fuñ nangami, mais loolu yëpp daanaka amaguñ ko. Xam naa ne bu ñu Yàlla dimbali ëllëg damay xëy ci ubbi beneen buntu pour xale yi di génnee foofu. Wala ndax léegi suñ génnee foofu, kër ya féetee na la itam duñ complain. Yooyu yëpp mu ngi ci, waaye liggéeyal Yàlla moo méttee noonu. Waaw, liggéeyal Yàlla moom moo méttee noonu. Ñu santee ko Yàlla rek. Xale yi danañuy fay benn benn, waaye fay gi 1000 dalasi fa may mun a manta dundal nit weer 1000 dalasi. Nga génnee ba du set 100 dalasi. Te xale yi jàngi school tey, ñi ci ëpp li ñuy jox seen doom yi lunch ak paas 100 dalasi la. Am na ñoo xam ne 50 dalasi, am na ñoo sax dinañ jox seen doom yi lu ko ëpp. Weer bi bët bu set 100 dalasi ñaata la? Dafay bëri, dafay sakkan. Loolu nag dafay diis ci nit ñi. Gis nga alxuraan, alxuraan dafa diis ci nit ñi. Ak alxuraan ku Yàlla dimbale raxas xol bi ba mu set wecc rek moo mën a def ci alxuraan. Gis nga lii nii def nii di ko waxtaanee, am na ñoo xam ne ñoom dañ ko def ne ustaas yi dañ koy businessé. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne mujjantelu jamono alxuraan du fi neyaati. Maanaam day dem ba ñiy jàng alxuraan ak ñiy liggéey ci alxuraan dañuy soof nit ñi. Xoolal Sénégal tey, aar daara nañuy sonnee, nañuy kii, parce que ñi ngay jàpp ustaas yi di leen dóor, ñu ngi leen di bundu xatal, ñu ngi leen noonu. Loolu naka jekk mooy coono yëpp ci daara. Gis nga dañ am benn, maanaam du problème bi ñu am nii, dooruñ ko am bii ci daara bi rek. Am na fu ñu amoon, dañ toog toog ba mu yàgg ba sampoon, ba tabaxoon fa place boo xam ne fa la daara ji nekk. Dañ toog toog rek borom ne daf ko soxla, daf ko bëgg a def néeg. Ñu génn demaat beneen place luyee ji ko, daaj fa ay korget. Toog ba mu yàgg kooku ne borom daf ko soxlawaat. Tey foofu ñu toll woon, ndax duñ fa demaat ci fii ñu nekk, parce que tey fi nekk nii léegi ñii ñu dëkkat, bu xale yi yëngale seen buntu dañuy kool borom kër gi. Maanaam kool bi lim miin mooy génnee fi ñii. Kool bi lim miin mooy génnee fi ñii, daara ji warta nekk fii nii. Moo tax daara dafa métti affaire, dund ko dafa métti. Gis nga fu nekk nii, su doon man ak sama bopp rek, nii laay toogee, maag yow nga ñëw ñu def programme ci télé bi, waxtaan ci taarix, waxtaan ci nangam, tasaaroo, weer dee ma fayee ko suma salari, dem ca rajo ba bëgg nañ ma, ma def programme, dem ci rajo ba la jël nañ ma, rajo ba la jël nañ ma. Waaye loolu du ëllëgu réew mi. Ëllëgu réew mi waaraate amewu ko. Xam nga lu ko yor? Jàngal xale yi ak yar leen. Jàngal xale yi ak yar leen moo yor ëllëgu réew mi. Léegi suñ leen jàngalut, yaruñ leen, su ëllëgee kan mooy jiite réew mi? Loolu nag moo tax ñuy sonn. Ma delluwaat la kàddu.
Ok. Tamit ci sa ay kàddu yi nga xam ne yooyu nga doon waxtaan ak kooku nga xam ne mooy suñ naataango bi nga xam ne dem na foofu, am waxtaan ak yow, wax nga ne comme da ngeen di amee ay xale yi nga xam ne seen waajur yi nekkatuñ di dunda daal. So yéen naka ngeen dee toppat, ndax xale yu naaj dafa am ñu leen dee indi foofu, ñu jël leen, ñu jox leen ko pour ñu dénkal leen ko pour yéen ngeen toppatoo? Maanaam daal dafa mel ni comme tamit orphanage tamit mu ngi fa bi nga xam ne da ngeen dee toppatoo xale yi nga xam ne ñoo ñàkk li nga xam ne mu nekk seen ay waajur.
Waaw, am na xale yoo xam ne dañ leen amee, seen waajur génn àdduna. Seen waajur bi ñu génnee àdduna, ñi leen amee woon amuñ doole. Pour xale yi bañ a sànku mbaa ñu nekk ay bandi, ñi rawale si leen ci daara ji. Ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ne ngéej luñ dundee, duñ tal di dimbale daara, mënuñoo dimbale, bëgg nañ ko waaye mënuñoo dimbale daara. Te ma wax la beneen affaire boo xam ne itam, maanaam xaw ma yee daara yëpp daara de, waaye am ñun suñu daara ci xaw na leen ne gaaw nañu géttal. Am na xale yoo xam ne mooy xale yi nga xam ne seeni parents yu góor dañ leen bañoon, seen yaay rek ci nekkoon di góorgóorlu, maanaam njuumte xewoon na wala nangam, wala tàggoo am sax, sëy la woon wala tàggoo am, seen baay dem bàyyi seen yaay yëf yi. Suñ demee ba mu diis ba diis, dañ naan: "Ah, ñun de am nañu Almansour yi, xaaral ñu dem." Li ñuy dem bët bu set ne ko: "Kaay may ñu dépense wala may ñu nangam," nañ dem jox ko xale yi, mu yaral ñu leen, defal ñu ci ñoom alxuraan. Xaj na sax alxuraan ji dañ ko ci raxee rek, waaye coono bi. Am na suma benn wëllëre mu ne ma: "Yow, ku woddu jotut du boot gambu." Xam nga loolu, maanaam li nga woddoo jotu la, nga bëgg a jël malaan gi nga woddoo boote ci dara.
Mu ne ma yow mënuloo sa bopp. Yow amoo place, amuloo kër, amoo foo samp, ngay jël doomi jàmbur yi. Bul yablu sa bopp, lu yablu say soppe. Ma ne ko léegoo léeg da ngay gis mission boo xam ne Yàlla moo koy sant. Yonent bi, bi ko Yàlla yónni, amul ndey, amul baay, amul kër. Xadijatu moo koy yiir, jàppale ko. Te mission bi noonu lay gën a sottitee, maanaam pour mu jàll noonu lay man. Yàlla dafay jël kenn rek génnee ko, mu ne cundum, mu sant ko mission bu ngand boobu noonu. Waaye daal, alhamdulilah, Yàlla ngi ñi ci jàppale. Yàlla ngi ci jàppale.
So currently, so fu mu nekk nii, ñaata jàngalekat nga am foofu nga xam ne moo nekk ca daara bi nga xam ne ñoo di jàngal xale?
Ñu ngi am ku ñuy wax Oustaz Bamba Dia, moo jiite jàngalekat bi daara ji ubbee ba léegi mu ngi. Ñu ngi am ku ñuy wax Oustaz Seexu Dia. Ñu ngi am ku ñuy wax Oustaz Imam Assane Sène. Ñu ngi am ku ñuy wax Oustaz Adama Cissé. Ñaata laa wax?
Ñeent.
Ñeenti oustaz. Ñu ngi am ñeenti oustaz. Am na ci koo xam ne ci oustaz yi la bokk, waaye nekkul jàngalekat. Moom mu ngi ci lijjanti bi ak li xale yi wax raba raba bi. Waaw, ak place ba la ñu am, lu ci war a dugg ak lu génn ak lu ñu am, muy Oustaz Moas Ngom. Moom itam ci oustaz yi bokk. Mel ni juróomi oustaz yoo xam ne dañu war a am salari. Juróomi oustaz yoo xam ne dañu war a am salari. Te salari bi du salari immédiat de, salari bu duun la war a doon, lay doon. Salari boo xam ne gars yi duñ soxlaa dem daayira di wéy ñu leen di sànni kii, duñ soxla dem nangam. Maanaam seen lépp daf leen di fekk ci lifin.
Gis naa ne yaa ngi tooñ. Am oustaz, gis nañ ne jàmbaar nga ci am jafe-jafe yi nga xam ne yooyu nga nekk di am ni, but still yaa ngi fay ñun nga xam ne ñoo nekk di liggéeyal foofu am xale yi. Di la liggéey, nekkuñ di liggéeyal xale sax, ñu ngi liggéeyal lu nga xam ne moo nekk am seen diina, maanaam di yee ñi ci seen Wàllum diina.
askan bi.
So si wàllum am branch, maybe xanaa si branch yi ngeen am, xanaa si Bundung kese ngeen nekk fu mu nekk nii, Bundung kese ngeen am lii?
Waaw, fi mu toll nii nii, Bundung kese lañ amagum mu fi nekk nii. Te fi mu ne nii luñ mën a am, luñ mën a am ci li ñu gënal daal mooy mën a samp barab ba fële, xale yi daara ji toxu fa. Nga xam ne da njàng rek ak jàngale. Su ko defee ñun bu ñu nekkee fii itam ci biir dëkk bi day nekk ne dañuy lijjanti rek yóbbu leen. Waaye fi mu nekk nii Bundung rek lañ. Am na barab yu bari nag yu ñu bëgg ubbi daara, waaye xam nga lépp ci ndànk-ndànk lay dooree. Waaw, soo xëyee songandoor lépp rek dafay xaw a doy waar. Waaw, dañuy dooree ci ndànk-ndànk. Fi mu ne nii Bundung lañ nekkagum, waaye ñi ngi am place boo xam ne dañ ko bëgg a samp daara ak juma.
Daara ak juma.
Waaw. Daara maanaam dëkk waaye xale yi dëkk ak jaamoo ko Yàlla. Buñ mënta am juma sax ñu am jàkka. Waaw, nga xam ne fa la ñuy jaamoo Yàlla, fa la ñuy jàngee. Suñ paree, buñ jàngee ba mokkal alxuraan, ñi seet kii bu fekkee dafa war a dem jàngi nasaraan, boole ko métier, ñi dugal ko fa day jàng nasaraan, jàng métier. Kii bu fekkee dañ gis ne dafa war a jàng métier, métier rek la war a jàng, ñi dugal ko fa xam day jàng métier. Mais xam nga am na xale yoo xam ne ñu ngi jàng school English ba pare boole ko Quran bi. Te man gëm naa ne ni ma leen gisee danañ mokkal alquran bu ñu Yàlla dimbalee. Gis naa xale yoo xam ne ñu ngi jàng school di jàng alquran, waaye bu ñu Yàlla dimbalee ragal naa sax ñu bokk ci ñi njëkk a mokkal. Am na ñu ma benn benn yu ma xool ci li ma jàngat, bu ñu Yàlla dimbalee ñooñu mën nañoo bokk ci ñi njëkk a mokkal te ñu ngi dem school. Loolu nag ñu koy sant Yàlla te ñaan Yàlla mu mottali ko.
Ok, am na solo. Comme gis nañ ni comme daara bi am nit yu bari jaar nañ fa di nga xam ne dañooy dem di sàkku lu nga xam ne moo nekk xam-xam foofu. Kon dinaa ooj ko nga xam ne moo nekk Pa Ousmane Diouf pour mu am enroll li nga xam ne moo nekk suñ ñeneen naata yi nga xam ne ñu fi maasi ñoom Adama Sow ak ñoom Ibu.
Ñëpp war a def nag ci daara.
Oustaz mu jàngal ñu.
Waaw, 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 man ngeen a jàng, waaye nag da ngeen di indi seen ndawtal, seen ndimbal ci daara ji. Waaw, xam naa njàng mi moom du ngeen gaaw a ñëw. Ma leen gisee ni pour ngeen ñëw jàng si du yomb. Waaw, waaye jàng sax léegi dafa yomb, Maymuna. Xam nga ne ñun dañuy toog ci daara ji, maanaam samedi ba àllarba dañuy am classe online. Am nañ daara Amérique. Xam nga bi nga wax bare ñi moom maa ngi wax ci biir réew mi, waaye am nañ daara Amérique te du benn daara ci online bi. Am nañ daara Norway. Norway, maanaam Norway ka fa nekk sax dafay moom am na ci koo door na jàng xam-xam, li ñuy wax xam-xam. Am nañ daara Germany. Germany. Xam nga man, Maymuna, ndeke man, xam nga man dama am problème. Man bitim réew moom Amérique rek daanaka laa ci xam. Ku ma ci kii rek daara yi ñu amoon ba démb maa ngi wax ak xale yi ne suñ daara yi Amérique, Angleterre rek. Après ci la ma ñenn woo nañu, ñun nekkuñ Amérique de, ci ñoo xam ne ñun ñoo leen di jàngal.
Ñii nee na ñu nga Norway, ñii kii nee na man Italie laa ne, ay Germany laa nekk, am na ñu nekk Angleterre. Waaye Amérique mooy base bi, parce que daanaka ñoom ñoo ubbi jàng yi. Ku ñuy wax Adja Ndeye Ramou Cissé, xam naa ne kuy déglu Almansour yi da nga miin turam. Maanaam, xam nga li tax ñuy miin tur bi mooy dafa sot ci daara ji, dafay jàppale daara ji bu baax a baax a baax. Amul alal ju ñuy coow, waaye bu amee dalasi daf koy bokk ak daara ji. Léegi xale mi ci daara ji la ñuy jàng te ñi nga Amérique ak ñeneen ak ñeneen. Am na ay mbokkam yoo xam ne tey Angleterre, Adja Aminata Haydara mu ngi fa ak ñoom Omar Faye, ñooñu ñëpp dañ fa nekk di jàppale daara ji. Waaye am nañ daara online nga xam ne xale yi dañuy nekk fii mën leen a jàngal. Te wax naa ko démb wala bërki démb, ñi nekk bitim réew nañ ñu contact, register seen doom yi, ñi jàngalal leen seen doom yi ci online bi, ñi fay. Xam nga li tax? Ñu bëri ci ñoom waa Pakistan, waa Afghanistan ñoo leen di jàngalal seen doom yi. Ñun ak ñoom bokkuñu culture. Dafa am ñoom nu ñu déggee alxuraan ba sañ a takk bom dugg ci barab sàngam, nit ña dee wala nangam. Gambien xamul loolu. Gambien julli, asalaamaaleykum, good morning, mbaa yaa ngi ci jàmm. Du Gambien mooy lan, parce que am, waaw kay, baat bi laay bañ a wax ndax am na ku may seetaan te nee na ma naa bàyyi nasaraan bi ndax dama koy yàq rek. Du Gambien mooy réew moom nga xam ne woy muuñ yee fa dëkk. Foo leen gis ñi ngay muñ, gisuloo ni ngay muñee. Kon ñun réewum jàmm la jàmm. Gis nga barki démb li nga dégg mu xew, xale boobu noonu nangam yaay ji. Loolu yëpp lu nuy def ci boppu xale la. Te xale bi boo ko register, du ko yàqal nekkam Amérique, waaye dana am ki koy jàngal bu fekkee ku Yàlla may xereñ la, dana fexe ba def ci moom diine l'islam ju set, def ci moom kolcaam. Nuyu nga sa yaayam ya, asalaamaaleykum, waaleykum salaam, oustaz, na nga def? Am na ci ko naka nga def? Maa ngi sant Yàlla. Waaw. Ah, yow de tey ni nga ma nuyoo neex na. Waaw, waaw, yow yaay suma oustaz. Waaw, nuyu nga sa yaay teyam? Maay moom? Déedéet, non. An sa yaay? Gisante ngeen? Non, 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 gisaguma ko. Waaye dama nuyu sa yaay nga ñëwaat. Islam daf ne nangam ak nangam, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni. Xale ba jëlul leson ke rek, lesoni moral la jël. Waaw, léegi lan moo tax alxuraan jël yaay def ko buur, def daat buur? Ma ne ko déedéet, defu leen buur de. Yow foo jaar ñëw àdduna? Maanaam jàngal ko, jàngal ko ba xale bi day mujj fonk yaayam. Yow ni ngay fonkee sa yaay, noonu lay fonkee yaayam, ba du wax yaayam ne ko yaay, bu yaayam juumee du ko ne yaay da ngay fen. Loolu dañ koy jàngalaale xale. Moo tax kon yéen ñi ne ci biti réew mi, registré leen. Olof yi dañ ne ni ngay dàqee mu kéwél mu jëm àll, dàq ko mu jëm kër. Li ngeen di fayee mu dem Afghanistan, Pakistan, nangam nangam, ngeen fay ko mu ñëw ci daara Almansour yi Gàmbi.
Léegi online jàng boobu naka ngeen ko dee defee?
Online bi ci suñuy pexe la. Xam nga doo weer sa secret yëpp, waaye am na ci yoo xam ne Pa Ousmane ubbil nañu ci buntu, te ko dooraguñ ko ci wàllu Zoom bi, ubbil nañu ci buntu. Waaye yeneen yi ci des ñun ñooy try di jéem. Waaw, ci suñu li gis nga suma lu ndaw lii ak tablette bële, dama ci liggéey de bu baax. Jàngal naa ci ay xale yoo xam ne xamuñu woon luy alif ba, léegi ñi ngay jàng alquranul karim, ñi ngay jàng ñu naan leen atahiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu. Maanaam ñi ngay jàng comme ni xale yi jàng ci, wala ñoom sax ñu am luñ njëkk xale yi, parce que ñoom it dañuy njëkkalante ak ñoom. Ñii dañ ne nañ mokkal alquran rek, ñii dañu ne déedéet, utuñ ci ñoom ñu mokkal kaamil bi, dañ bëgg a profité ñu mokkal ay saar, ñi am luñ def ci ñoom ndax buñ rëcc. Maanaam technique la itam, technique bi yëpp na mayu Yàlla la, mayu Yàlla la.
Waaw, soo si wàllum am jàngam online bi, soo si bëggee bokk, naka nga war a def?
Da ngay register. Soo ci jàngam online bi, soo ci buggee bokk, da ngay register. Soo register, weer wu dee nga fay. Waaw, soo mënee nag di fay mel ni Adja Ndeye Rambo, dafay gën a neex rek. Moom day fay ba pare compal ñu. Waaw, moom fu mu ne salaire am dugg na bu yàgg, ñun suñu ustaas yi fayaguñ leen, waaye moom fay na bu yàgg ba noppi, dafay liggéey di utal daara ji ndimbal. Moo tax démb dama ko wax ci télé bële Paradise, ne nañ ko ñaan, na ko ñëpp ñaanal Yàlla, ndax ñiy dimbale daara, parce que gis nga Pa Ousmane li mu def nii, dañu war a ñaanal Gambian Talents TV. Ñun suñu demee ci daara ji, dañ ko war a ñaanal télé bi yokku, ñaanal Moussa mii mu yokku, ñaanal Adam mu yokku, ñaanal Maymuna. Xam nga li tax? Gis nga alxuraan, ku ci laal ñaanal ko mu yokku. Bu yokkuwul ndax di dellu gannaaw, dañ naan alxuraan moo gën a garaaw coronavirus. Bu boobaa loolu la ñuy wax, dañ naan alxuraan dafa gaaf, boo leen laalee rek am gaaf. Moo tax kuy dimbale daara dañ ko war a ñaanal, di ko wàcceel kaamil, di ko ñaanal Yàlla. Kaamil nekkul dañ ko war a wàcceel ki dee rek, nekkul ne Fahkum bima anzalallahu rek de. Waaw, dëgg la, loolu moo ci njëkk nag. Fal naxkum bima anzalallah, li Yàlla wàcce mën nañu àttewoo, waaye natawassalu bi kalimatillahi tabaraka rabbi, bi qawlillahi tabaraka wa taala. Ci Alquran la ñuy jottali ko pour Yàlla fajal ñu suñuy aajo. Gis nga, soo soxla woon mic bële te jotoo ko, danga naan Ibrahima, please, aba jottali ma mic bi. Alquran mooy please God give me nangam. Alquran, Alquranu lima quri'a. Tey nag xam naa ne sama ndaw soos dana daanu leer, ndax tey anglais yi may dóor métti na de. Ay ca ñu dem.
Ok, comme mbokk yi, nuñ leen ko waxee rek, yéen a ngi seetaan Gambian Talents am TV ci seen programme bi am Diggante Show. Ñu ngi am waxtaan bu am bu baax bi nga xam ne ñu ngi ko am ak oustaz bi nga xam ne moo jiite doole bi nga xam daara bi nga xam ne Sabirina wa Sabirat nekk foofu ca ab Bundung am bitik Yaasin, doon am jàngote bi nga daara bi nga xam ne soxla nañ ndimbal bu baax a baax a baax a baax pour mun a am jàngale suñu xale yi nga xam ne ñoo war a yor suñu am réew ëllëg. Am xale yi nga xam ne ñoo war a yor suñu réew ëllëg, dañ leen war a am jox de def si ñoom ay jikko yu baax yi nga xam ne su boobaa ëllëg am Gambie mun a nekk place boo xam ne ñëpp mun nañ fi dëkka. So oustaz, yow fu mu nekk nii, ku la bëgg a jàppale, naka la la mun a jotee?
Ku ma bëgg a jàppale, mën nga ma contact ci sumay nomba. Xam nga man suma nomba daanaka nëbbuwut. City Limit ak Paradise ak Police FM ak Gambian Talents TV. Suma contact moo di 79 220 21 wala 500 24 22. Xam naa technicien yi su fekkee ne mel nañ ni Moussa Jinne, léegi ñu dugalal ñu ko ci kii bi, ci air bi. Moussa Jinne moom mu ne mooy borom jinne yi, te moom ndeysaan moom mbottu sax ñemewu ko ne dafa am ay jinne. Mbottu, xam nga mbottu yi ñemewut mbottu sax. Léegi wala nga jël 911.
911.
23.
23.
45.
45. Ok, kon ma bantuwaat nomba yi nga xam ne yooyu la oustaz joxe pour nga mun a jot gaay.
Am na kuy laaj ci WhatsApp, waaye yii yëpp mu ngi amee WhatsApp.
Ndimbal. Nomba mooy 79 22 021, 79 22 021, ak boobu nga xam ne moo nekk 500 2422, 500 2422 ak 911 3 23 115. 911.
Yaa ngi jaxase de.
Ah, maa ngi Mburu baa jeex, oustaz.
Xanaa mburu mi dafa jeex. Jox leen ko bopp mburu bi mu desaloon. 911 2345.
911.
2345.
2345.
Waaw.
Mburu baa jeex te xam naa ne Ibu moo nekk
Faral bi nga njëkkoon a bind bala nga ko jaawale. Waaw, ngoog 911 2345. Kon yow mii nga xam ne mooy xam moo nag tur wi. Tur bi de moom xam nga kon.
Ma jàppale la.
Tayiru Diallo, xam nga naka Tayiru Diallo bii ci suuf mu ngi laaj WhatsApp number bi.
Waaw, am nañ sa ñi nga xam ne ñu nekk di am seetaan fu mu nekk nii, ñu bëri ñu ngi joxe loolu nga xam ne moo nekk gaay seen comments, ñu leen a jàppale, di leen a jaajëfal bu baax a baax a baax. Kooku nga xam ne mu nekk Tayru Diallo, mu ngi laajte lu nga xam ne moo nekk am nomba bi pour register. Moom Pour register, maanaam moom xam naa online classes.
Pour register. Online class, waaw, boobu la. Nomba yooyu yëpp bu mu ci contact rek. Danañu am, incha Allah. Léegi yéen mën ngeen ñu wanaat tuuti ci laan bi ñu dugg ci foofu, wala pare ko ci laajte yi?
Waaw, suñ paree tamit dinañ dugg si loolu nga xam ne moo nekk laan bi nga xam ne boobu la gaay am. Foofu tamit ñu ngi sàkku ndimbal pour ñu mun a am ñu leen di tabaxal, ñu mun a sampa pour mun a am lu nga xam ne moo nekk am juma ak lu nga xam ne foofu la ñooy jàngal loolu nga xam ne moo nekk am xale yu nekk foofu.
Mën koo
Mama, gis naa ne oustaz am na yéene bu mag pour mun a am jàppale nga xam
Am naa ci yéene, am naa ci yéene trop, may mun a Yàlla xam ne may mun a damaa sonn.
te yal na la Yàlla jàppale.
Maanaam suma daara ji, suma fit duy dal suma génn. Moo tax suma kër ku ma bip ooyewoo ma farata sax, dama lay naan lu tax nga di ma, parce que damay foog ne xale yi jege nañ suñ nangam ja ba muy mer wala mu nangam. Dafa métti, dundin bu métti la ñuy dund foofu noonu. Dundin bu métti la, moo tax ñu bëgg a samp suñ barab ba pour mën a toog. Waaw, loolu daal ñu ngi ciy ñaan ndimbal bu baax a baax. Defe naa ne gars yi dugal nañ nomba bi. Bu ci kenn xeeb sa bopp. Parce que gis nga ki am benn saako ciment di xeeb naan man benn saako laa am. Déedéet, benn saako boo ko indee, Adama indi benn saako, Maymuna indi, Ibrahima indi, bu yàggee mu nekk ñetti saako. Su ko defee kon bu ci kenn xeeb sa bopp. Léegi bu ñu gars yi wanee lifin ba pare rek,
Waaw, su paree rek ñu dugg si, te xam naa ne su soobee Yàlla am di ngeen am loolu nga xam ne moo nekk ndimbal mi nga xam ne boobu ngeen soxla pour ngeen mun a am seen bopp tamit, nekk si place bi nga xam ne kenn du leen sonal.
Faat Samb duñ ko oo ci ndimbali Faat Samb. Mu ngi seetaan de, Fatou mu ñëw indi ñaata saaku ciment lañ war a fas sas Fatou?
Fatou.
Yow sas ko rek.
Fatou kooku de Xam naa trop lañ ko war a jox.
Trop.
Waaw, mu wàcceel ñu ko.
Fatou, indil ñu troku ciment.
Parce que xam ne am na xaalis boobu.
Waaw, indi moom am na ko.
Am na ko.
Moom patron la de.
Bu baax sax.
Fatou li muy génn télé yëpp, kooku war naa bëri xaalis.
Kooku mooy xaritu semestre yi.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, Fatou de moom wax dëgg Yàlla.
Moom mooy xaritu semestre ak Ibu tamit. Waaw, Ibu moom tamit ñu ngi ko wax.
Aboubacar Diallo de Aboubacar Diallo de moom waat yéen waa Gambian Talents mu ngi leen di sant de.
jàppale foofu. Ok, waaw, kooku nga xam ne mu nekk am Aboubacar Diallo. Mu ngi wax ne macha Allah, nice, thanks Gambian Talents TV. Ama di leen wax ne ñun yéen leen nekkal fii. Waaw, Gambian Talents dañ ñëw fii pour yee leen, ama di leen wax tamit lépp nga xam ne mu ngi xaw seen dëkk bi fii tamit. Gambian Talents TV dinañ leen ko wanal su soobee Yàlla. Maanaam daal télé bi ñu ñi Télé askan bi la.
Télé askan wi la daal. Waaw, soxlaay askan wi lay jaam.
Waaw.
Léegi ñi dégluwaat tuuti, seetaanaat tuuti ci Waaw.
affaire yi laan bi.
922021, bu dee Gamcel bi la 9112345. Yooyu yëpp ñi nga amee war. Imagine nga war a toggal xale yu bari ndéewo ba pare doo ko war a dem marché. Soo ñëwee togg añ, añ bi bu pare rek da nga war a teg reer bi, parce que xale yi buñ wàccee guddi rek dañu war a reer, dañu war a reer julli gee, dañuy julli gee rek reer tëddi. Yooyu yëpp kenn nit mënu koo amee. Moo tax bu kenn ki tawatee rek, keneen ki ci des dafay sonn, mbaa mu am ngànt, keneen ki ci des day sonn. Moo tax ñoom mënuñu tukki, wala buñ tukkee duñu am ñaari fan. Ñoom ñoo amee liggéey bi yëpp, waaw.
Oustaz, ku la bëgg a jàppale, ban nomba nga la mu la oowee?
Ku ma bëgg a jàppale, mën nga ma woo ci suma nomba 7922021, mu ngi amee WhatsApp, 7922021, 21, 7922021 wala 500 2422, 500 2422. Maa ngi ci ànd ak ay liggéeykat yu xereñ ci wàllu daara ji. Oustaz Mass bu paree moom dana joxe nombaam, ku ko am moom itam rek mën nga am, ndax fële ñi war a samp moom daanaka lépp ci loo xam la nekk. Waaye nomba yi daal 500 2422 wala 7922021, 7922021. Bu dee Gamcel bi la 911 2345. Yooyu yëpp ñi nga amee WhatsApp, 911 2345. Ba pare tam dañuy jàngale online, loolu fàtte woon naa ko. Online bi sax daf ñuy dimbale bu baax. Waaw, online bi da nga gis ni ki ko gën a jëmmal mooy Adja Ndeye Ramou Cissé. Adja Ndeye Ramou Cissé daf ñuy utal foofu ay kii bu baax a baax a baax a baax. Ba pare duwul sax ci wàllu online bi rek, waaye moom dafa dugal loxo moom itam ci daara ji bu baax. Waaw, online bi képp koo xam ne da nga ne bitim réew wala ne ci réew mi amoo joti ñëw daara, am na xale yoo xam ne jàngal nañ leen ba fer nañ ba ñu ngi jàng riit, léegi ñu ngi jàng nu ñuy jullee, ñee ngi Angleterre, ñee ngi Amérique, ñee ngi Finland. Waaw, ñetti dëkk yooyu lañ gën a am ay students, waaye dañuy jàngale tam online. Képp koo xam ne, parce que gis nañ ne Gambians yu bëri ay nit ñu nekk Pakistan wala ñu nekk Afghanistan ñoo jàngal seen doom yi. Te ñun Gambie xamuñ jàngal suñ doom takk boom dugg ci jàkka ji, xamuñ jàngal suñ doom takk boom dugg ci garage bi, dugg ci nangam, dugg ci boos bi, dugg ci taxi bi. Te dama leen di wax ne leen toujours jàngaloo leen seen doom yi ci ñoo xam ne dañoo amee seen culture, nga xam ne duñ leen def ay, ngeen baal ma baatu terroriste bi sax du ma ko wax, parce que waxuma ne kenn terroriste la, waaye nañ jàng, na ngeen fexe. Du man rek, am na yeneen Gambien yoo xam ne ñu ngi amee fii online daara. Na ngeen jokkoo ak ñun ci 7922021, danañ jàngal sa doom, yar ko. Am na ko bi ñuy door jàng ak moom, gis naa ne bëggul njàng mi, waaye léegi moo ko gën a bëgg, parce que ci moral, maanaam da ngay naxante ak xale bi ba xale bi bëgg li muy def, doo ko forcer. Xale bu Gambie, doomi Gambien sax boo ko bëggee forcer mu génn daara ji. Astuma la ku yaroo Amérique nga bëgg ko wax ne ko lii bàyyi force la, xam nga ñoom xamuñ loolu. Da nga koy wan lii lan la koy jëriñ. Kon alhamdulilah, ñi ngi amee tam daara online, képp koo xam ne bëgg nga sa doom jàng.
Nan nga tudda?
Man maa ngi tudd Oustaz Mass Ngom.
Yow, lan mooy sa position si lii bi, daara bi, oustaz nga wala?
Waaw, alhamdulilah, dañu sant Yàlla bu baax. Waaw, ñun daara, oustaz lañ si daara bi.
Ok, am di leen di jaajëfal, am jërëjëf tamit.
Ok, oustaz, ama gis nañ ne am ngeen land. Ban land bi, fan la nekk?
Land bi mu ngi Bafuloto.
Bafuloto.
Waaw, soriwul noonu airport bi. Foofu lañ am land. Yàlla dimbal nañu daal bañ am fa land. Waaw, di fartaatu bee ak tam jàppandalu Abdou Aziz Sow, ma nga xam ne mooy borom barab ba, jàpp ci lool bañ am place foofu. Bi ñu amee place bi nag, foundation bi taxaw nañ taxawaay bu am solo. Gas nañ fa teen ci saasi. Foundation nañ mu wër fence bi ba yëkkati ko. Corona bi ñëw far nawet bi ñu posé ko, waaye fi mu toll nii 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 ñu ngi ci waajtaay, dañ bëgg rek fara fara rek, buñ paree door a continuer waat liggéey bi, incha Allah.
So land bi da ngeen ko jënd wala dañ leen ko may?
Waaw, land bi dañ ko jënd. Dañ ko jënd, waaye Abdou Aziz Sow def na ci jàppandalam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, def na ci jàppandalam bu baax a baax.
Ok, te tamit si sa kàddu dégg nga comme wax nañ ne comme maanaam foundation bi ñoo jàppale ba ñu am gas teen bi.
gas fa
Waaw. Ak loolu nga xam mu nekk fence bi nga xam ne xaw nañ ko ekkiti pour am.
Ba pare fi mu nekk nii ñu ngi fi téye tuuti xaalis, bëriwul, waaye xaalis boobu foundation bi, maanaam ñi nekk fii bi ñu defee yi ñuy def, ñële itam fa Jàngut West Diaspora dañ yónnee xaalis. Foog naa ne su ma juumut 51,000, xaw ma 61, Oustaz Mass xam na lan nan la toll. Moom lañ yónnee. Comme boobu nag mbir yaa ngi xaw a kii, ñu seefagum ko. Waaye ci lañ war a doore liggéey bi, incha Allah. Waaw.
So fu mu nekk nii, land bi suñ demee bañ am loolu nga xam ne mu nekk, am na yi nga xam ne bugga nañoo ñëw pour am joxe seen ndimbal. Oustaz, ma laaj la yéen, yow lan nga fas yéenee def si loolu nga xam, parce que gis ne si biir land, parce que gis ne land bi doon na land boo xam ne land bu rëy la, macha Allah.
Waaw. Waaw, land bi moom li ñu ci gën a yitteel fi nekk nii mooy jàngeekaay ak jaamookaay Yàlla. Jàngeekaay nag foo xale yi am fuñ dëkk. Xale yi am fuñ dëkk. Maanaam suñu amoon li ñu gënal, land bi ñuy am, foog naa ne nguur a ñu koy mën a may. Ni konoon dañ am land boo xam ne ci biir sax dañ fay am terrain field boo xam ne xale yi buñ paree bëgg a fo wala bëgg a football wala bëgg a nangam, dañ ko donte la xale mënta ñàkk pour mu fo.
Waaw.
Alxuraan jàng aayewut xale bi léeg-léeg mu am time dem xelam noppalu tuuti. Waaye nag, ku amul li la gënal nga amaal li fi sës. Fu mu ne nii foofu bëgg nañ faa def daara foo xam ne fa la ñuy jàngee. Munaasib nag, daara boo xam ne bu bakkane lañ bëgg. Bëgguñ daara fu mu ne nii daal, buñ jógee fii bëggatuñoo nekk ci boot bootloo wala nangam. Daara bu bakkane lañ bëgg, ak dëkkuwaay bu bakkane, ak jumaa ju bakkane. Moo xam nag nuñ koy amee, xam nga dañuy am ku ñu ko taaxal, ndax am na ñu ko man. Am na ñu ko man, ñoo xam ne ni wóor na ma ne bu leen Yàlla dimbale woon ñi nangu ko, mën nañoo ñëw rek ne danañ leen bilal fii taax moo xam ne ñetti place lay doon, ci suuf jàngukaay wala ci suuf dëkkuwaay, ci kaw nangam, ci kaw julleekaay. Loolu yomb na jaam Yàlla yi. Waaye su loolu amut it, ñi defaale suñuy korget rek ba mën a kii. Waaw, incha Allah. Waaye loolu daal lañ fa bëgg a def. Jàngeekaay, jaamookaay Yàlla, dëkkuwaay. Loolu lañ fa bëgg a def.
Pour mun a jàppale, maanaam pour jàppale xale yi.
Askan wi rek. Bu boobaa, bu foo paree, yow sa rakk yeeg ñëpp mën nañoo ñëw ci daara ji, sa doom yi ñëpp mën nañoo ñëw ci daara ji.
Waaw.
Waaw, ñëpp mën nañoo ñëw ci daara ji.
Te xam naa loolu dina am, incha Allah.
Incha Allah.
Kon duñ def dara rek, dañuy ñaan li nga xam ne yéen a nekk di seetaan, am ngeen kattan bi ak am li nga xam ne moo nekk am man-man bi pour mun a jàppale ko nga xam ne moo nekk am yaa oustaz ak ñu nga xam ne ñu la nekk di liggéeyal foofu ca daara bi pour mun a am, pour ñu mun a tabax loolu nga xam ne moo nekk foofu la bëgg a def, am di jaamukaay Yàlla ak fi nga xam ne xale yi dañooy dem di am jàng sax loolu nga xam ne moo nekk am alxuraan pour ñu mun a am knowledge bu bëri ci wàllum loolu nga xam ne moo nekk si seen wàllum diina, parce que jàngum diina doon na loo xam ne it's a matter of must si képp ki nga xam ne jullit la, war ngaa jàng pour mun a xam loolu nga xam ne moo nekk am sa diine. Oustaz, ab tamit ma laaj la tamit, yow lu am pour ñi nga xam ne ñoo nekkaan ñoo nasaxal seen diina, duñ bugg a engage seen doom yi si wàllu li nga xam ne moo nekk si jàngam alxuraan pour mun a xam li nga xam ne moo nekk gaay seen diina?
Ñi ko defoon démb rek ñoo koy jàngal, ñooy jàngal ñi ko def tey. Ñi ko defoon démb, biñ màggatee, biñ màggee réccu nañ ko, te buñ deewee la ñuy gën a réccu. Kon ñi ko def démb nañ jàngal ñi ci nekk tey. Nit ñi nañ farlu ci diine te jàngloo seen doom yi diine. Gis nga njàng bu la rawee, danga koy dabaatal sa doom. Gis nga li ñu riir nii wutali nasaraan bi, nañ seet, nañ xoolaat bu baax a baax a baax. Gis nga diplôme lu mu fort, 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 kii am na degré nangam, degré lañ koy wax wala nan?
Degré.
Waaw, bachelor, ah?
Waaw, kii am na doctorat, kii am na nangam. Yooyu yëpp bu nit ki génnee àdduna du ko yóbbaale. Ban diplôme la nit ko yóbbaale? Alquran. Inna akramakum indallahi atqaakum. Alquran mooy yar nit ki, def ko mu nekk ku ragal Yàlla. Kon nit ki mën naa jàng lu mu bëgg a jàng ci àdduna lu baax, waaye na ci boole jàng diineem. Waaye mag mu dem ba am doom, xamoon nu ñuy jàppee, xàmmewoo farataay njàpp, xàmmoo farataay julli, xàmmewoo sunna ya. Am na ku ñuy wax oofiyu, nee na fa salaatuhu baatilatun. Mag mu xamut farata, xamut, mbaa dalul la, mbaa dalul la, dalul la. Borom téere ba nee na mag mu xamut farata, xàmmewut sunna, nee na fa salaatuhu baatilatun, julli ga neen la. Kon nit ñi nañ góorgóorlu jàng. Gis nga online bi du caageen xale yi rek war a jàng. Am na ku ma wax, maa ngi koy wax fan yi, Alaaji Souleymane Faye, mu ngi bitim réew. Bi mu déggee lii, 100 saako ciment la ñu yónnee, 100 bags. Moom mu ngi jàng, dal na Laxdari, te online bi lay jànge. Lesinam bu njëkk ci la lu bëri lu mu ne man de lii xamee moo ko woon nii, lii xamee moo ko woon nii, lii xamee moo ko woon nii. Kon kooku mu ngi lay wane la njàng mi am na yitte ci moom. Kon nañ jàng suñ diine bu baax a baax a baax. Sama xarit bi nga xam ne daf may dóor xeer ci affaire nasaraan bi, moom jàmbaar la ci doom yi jàng de, ak jàmbaar la ci daara ji, waaye moom ba léegi dalagul jàng. Xam nga nag dafa ragal ku ko reetaan, xam waaye dalagul jàng ba léegi. Te fu ma yàqee baatu English nii, daf koy record ne ma booy wax mu dugal ko ci groupe bi. Te moom ñemewut a jàng. Moom itam nag na jàng nag fi nekk nii. Su ko defee kon foog naa ne waxtu bi léegi tey mu jàmm ñi.
Waaw, su am fu mu nekk nii, loolu nga xam ne moo nekk sun technicien ak yi nga xam ne ñoo nekk si gannaaw loolu nga xam ne moo nekk caméra si, ñooñu ñoo am signal di ñëw nga ne comme am affaire si mu ngi gën a guddi. Suñ sañoon am waxtaan bi daf doon gën a continuer rek pour ñu mun a waxtaan ak ku nga xam ne moo nekk am oustaz ak yéen mi nga xam ne yéen a nekk di seetaan, pour ngeen mun a am dimbali kooku nga xam ne moo nekk am oustaz pour am mun a tabax loolu nga xam ne moo nekk daara bi nga xam ne boobu la bëgg a tabax, ak am jaamukaay Yàlla bi nga xam ne foofu la fas yéene yóbbu nit ñi pour ñu mun a jaamu Yàlla. Ama di leen di fàttali comme nomba yi nga xam ne yooyu ngeen mun a jël pour
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am na lu ñu leen indil lu bees tàq. Loolu mooy lan? Diggante. Diggante nekk programme boo xam ne dafa jóg pour defar diggante yi.
Diggante dinañ waxtaane nag si biir kër yi.
Diggante nit ki ak boroomam.
Dinañ dem si biir office yi.
Diggante nit ki ak yonentum.
Dinañ génn réew mi.
Diggante nit ki sax ak moroomam. Baye Dame, am na ko tiit na lool ci digganteem ak boroomam. Mbaa du yàqu yee?
Diggante du fi yàqoo, diggante dina ko defar fii.
Ndax nag réeroo amul daal, waaye ñàkk a waxtaan a am. Bu ñu waxtaanee gindandikoo. Programme boobu nag, ana ñan ñoo koy amal?
Mouhamadou Lamine Kane Al Mansour ànd ak xaritam Baye Dame Diouf ñooy def Diggante.
Gambian Talents TV ñoo leen di indil programme bu mag boobule.
Dinañ ko indi àjjuma bu nekk bu 8 waxtu jotee ba 9 waxtu ak genn wàll.
Following the registration of the National People's Party, NPP, in December 2019 as a political party in the Gambia, the general public is hereby informed and invited to the grand launching of the National People's Party, NPP, to be presided over by the Executive Council of the National People's Party under the leadership of the party's Secretary General and party leader, His Excellency President Adama Barrow, Commander-in-Chief of the Gambia Armed Forces and the President of the Republic of the Gambia. Date, Saturday, 30th January 2021 at the Independence Stadium in Bakau at 2 p.m. All are invited to attend this.